أولئك القوم لا يشقى جليسهم يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen delloo ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla mu nangul nu jotaay yi te fay nu ci ngeen ji fay, te defal nu ci paju aajo ak ndimbal ak yërmande daraja sëriñ bi. Ginnaaw bi noo ngi tolloon ci biir buntu tasawuf, ci mabxas, mooy xaaj bi nga xam ne ci lay waxe tasawuf ni ko borom xam-xami tasawuf yi xamle, mooy at tasawufu kama arrafahu shuyuxuhu. Léegi nag jëmmi xamle yooyu yi nga xam ne moom la ko borom xam-xam yi xamle, sëriñ bi moo nu ko jàngalaat. Moom téere bi dafa yem rek ci li nga xam ne moom la nu sëñ bi jottali ci ni ko borom xam-xam yi tasawuf yi jàngale. Sëñ bi itam buñ seetloo dafa mel dafa tànn ci seen biir, dafa tànn ci nit tasawuf yi la ñuy wax li nga xam ne moo ci jëmmal ponk yi ak cosaan yi nga xam ne ci la tasawuf lalu. Loolu yi lanu sëñ bi leeral rek, ña ko wax génneel na ko ci biir nit Yàlla yi. Ndax waxoon naa leen ne borom xam-xam tasawuf yi ñaari xeet lañ. Am na ci ñoo xam ni ñi leen di laaj seeni taalibe lañ, dañuy xam ne yow taalibe bi jàngoro sàngam nga am, ñu tontoo la foofu ne loolu mooy tasawuf. Am ñoo xam ni fañ toll lañ lay waxee. Am ñoo xam ne dañuy jàngale tasawuf nag, ñiy jàngale tasawuf moom ñooy indi delluwaay yi, ñooy indi tegandaay yi, ñooy indi ponk yi ak cosaan yi ak principe yi nga xam ne ci la tasawuf lalu. Sëñ Tuubaa nag ñoo ñi nga xam ne ñooy jàngale tasawuf, nga xam ne jëmmi xam-xam bi lañuy jàngale, boo seetloo ñooñu lañu wax kenn ku ne li mu wax ne mooy tasawuf. Waaw, sëñ bi wax mu wax ne waqad dakara Cheikhul Xadim araa ashuyuuxi fi tasawufi wa tafsiratihim li maana suufi wa ixtilaafuhum yakaadu yakunu faqat fi adadi sifaati xaytu yazidu albaadu wa yanqusu alaaxaru mimma yadullu ala anna sifaat assuufi laysat muhaddadatan wa in kaanat hunaka sifaatun asasiya wa uxra taabia. Maanaam sëñ bu mag bi li mënu jottali ci mag ña nga xam ne ñoo jàngale tasawuf, boo ko seetloo la ñuy wax lépp benn la. Kii da koy waxee nii, kii waxee ko ne rek la. Kii ñëw def ay détails, li ñuy wax détail, teqale, faram-fàcce. Kee ñëw nag bëbëstal ko, indi ijmal bi. Loolu rek noonu rek la demee, waaye li ñuy wax lépp benn lañ. Melo yi ñuy wax itam ci nga xam ne mënta ñàkk ci ab suufi itam, melo yooyu boo seetloo benn lañ. Kii da ciy wax yenn, kee wax ñëw mottali ko. Moo tax tasawuf lenn la loo xam ne benn xam-xam la boo xam ni lépp ci alquranul karim la bàyyi ko ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog mu njëkk noo leeral nag Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moom li mu wax ne mooy tasawuf, te mooy wax ne wa qaala cheikhuna al imaamu al jili laa zaala zaaridan wa daa tabjili inna tasawufa ala bunyaani arkaanu mabnaahu ala thamaani saxal xalili warida isxaaqa wa sabru ayuba alladi qad faaqa isharatun li zakariya kada gurbatu Yaxya suufu Muusa fa xuda siyaaxatu bni maryamin wa faqru sayidina almahmudi ni'mal barru. Loolu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani loolu la wax ne mooy tasawuf. Loolu it mi ngi ko wax ci Fatxul Xaybi, ca la ko wax. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani yéen ko xamee ci njëkk a yeesal yoonu tasawuf ci anam nga ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, ci la bokk. Tariqa ak jaayante moo ko yeesalaat.
Ginnaaw yonente bi, xam nga dañoo toppoon rek jaayanteeg politicien ñi nga xam ne ñoo yore nguur gi, maanaam buur bu faatu ñu jaayante ka ca des. Buur bi sax wala moo faatu lay wax ne sama doom ji laa samp, na ngeen jaayanteeg moom, ñu jaayanteeg moom ba noppi ba xelam dem dal ci. Bu ko defee loolu kon maanaam jaayante la, waaye bokkut ak nag yonente bi dañ daa jaayante. Yonente bi xam nga zahir ak baatin la boole woon. Waaw, ginnaaw yonente bi nag jëmmi jaayante ak lu bari ci atte yi dañ ko yemale rek ci wetu zahir gi. Wetu baatin gi nag nga xam ne mooy dund ko ruux gi, loolu Cheikh Abdul Xaadir Jilaan ci ñi ko njëkk a yeesal ci la bokk. Moo tax tariqaam moo jiitu ci tariqa yi. Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani mi ngoog, Abdul Qadir ibnu Moussa ibnu Abdillahi al ma nga dëkkoon ca fii ñuy wax tey Iran la dëkkoon, Farisi la yaakaar naa. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nag te téere bi mu tuddee Futuuxul Xaybi ca la wax li sëñ bi wax ni mooy at tasawufu mabniyun ala thamaani xisaal: alsaxaau li sayidina Ibrahim, wa rida li Isxaqa, wa sabru li Ayub, wal ishaaratu li Zakariya, wal gurbatu li Yaxya alayhi salaam, wa tasawufu li Muusa alayhi salaam, wa siyaaxatu li Isa alayhi salaam, wal faqru li sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Gàttal gi mooy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani dafa wax ne meloy tasawuf ci ambiyaaw yi lañ ko jànge. Melo yi sufiyanke bi di meloo yépp ci yonente yi lañ ko jële, ndax yonente yi ku ne xam ne dañoo dajale woon ñoom melo yu mbaax yépp dafa daje ci ñoom, waaye kenn ku ne ci ñoom am na wenn melo wu fës ci yow. Melo woowee nag moom la sufiyanke bi jël ci yow. Maanaam yonente moom melo yépp yu baax yépp day daje ci moom, waaye day am lu gën a fës ci moom. Loolu suñu borom moo ko doxale noonu. Mu wax noonu ne Sayyiduna Ibrahima alayhi salaam melo yu mbaax yépp la dajale woon, waaye li gën a fës ci moom mooy ak tab. Kon suuf tasawuf da cee bokk, tabe mooy jël wet googu ak melo woowu nga roye ko ci Sayyiduna Ibrahim alayhi salaam. Sayyiduna Ibrahim ku tabe la woon. Tabe gi mënees na ko jànge rek masalan ci li nu Alquranul Karim nettali ne bi nga xamee ne gan ñi dikkal nañ ko, malaayka yooyu ba ñëwee ci moom, xam nga, walamma jaat rusuluna Ibrahima bil bushra qaalu salaaman qaala salaamun fa ma labitha an jaa bi ijlin xaniis. Salaamualeykum, waaleykum salaam rek mu dem moom seet aw wëllu, mooy aw nag woo xam ne nag wu ndaw, aw sëllu nag, daal di koy rendi moom. Xam kooku sëñ bi kooku moom ku tabe la, xam nga ne moo tax Sayidna Ibrahima alayhi salaam ku tabe tabe la. Mi nga moom ginnaaw gan ñi ñëw na, xamagul ñu mu doon moom. Ñëw nañu, waaye booba mel na ne ci njëlbeen gi xamul ne ay malayka lañ, ndax dañu ñëw rek. Walamma jaat rusuluna Ibrahima bil bushra qaalu salaaman, ñu ko asalaamaaleykum, mu ne salaam. Fa ma labisa an jaa bi ijlin, mu daan dem moom ca gétt ga xool wëllu woo xam ne aw sëllu nag, mooy nag wu ndaw, mu daal di koy rendi. Xam nga ay gan te wax na te yenn waaye dañuy wax ne malayka yi bëri ñu woon, ay ñaar ak ñett la ñu woon, Seydina Jibril, Seydina Mikaayil ak yi demoon, loolu lañ ciy nettali. Xam nga kooku mu sëñ bi tabe moom ci moom la. Maanaam fi mu xamee ne ay malayka lañ mooy la ca topp mooy falammaa raa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum. Maanaam bi ñu tegee ndab li, malayka yi yor seen loxo, waaye loxoy malayka yi duggul ci ndab li, maanaam dafay romb ndab li, maanaam mënta tibb. Xam nga ruux mënta jëflanteeg lu matériel. Maanaam ruux bu tegoon loxoom ci bool bi day bëtt bool bi, xam nga mi ngi mel ne mi nga moo xam ne ñii moom bokkuñu ñi mu xamoon. Wax na ne dawut teg ndab xewlu lu may daa dox ay kilomètres wër gis ku mën a bokkal. Waaw, alayhi salaam. Seydina Ibrahima ku tabe la woon. Moo tax nag Sayyiduna al Jeylaani, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wax ne sufiyanke la ca jiitu mooy nga roy Sayyiduna Ibrahim ci tab. Waaw, ñaareel ba mooy rida Ishaq. Rida Ishaq mooy Sayyiduna Ishaq, melo wi nga xam ne moo gën a fës ci moom mooy gërëm Lépp lu Yàlla def mu neex ko, lépp lu Yàlla def rek mu neex ko. Rida Isxaq nag, boo gisee suñ mag ñi téere yi buñ koy tekki yépp daanaka dañ koy wax rida Isxaq rek, waaye duñ la jox misaal mu leer, ndax Seydina Isxaq ci moom ak dundam liñ ci xam daa bëriwut, maanaam liñ ci nettali nii bëriwut. Waaye boo wëree ci biiru dundam nag, am na ñaari mbir yoo xam ne mën naa tegtale ne maanaam rida boobu, ndax moom benn bi muy ñëw suñ borom da ko faye Seydina Ibrahim, doomi Ibrahim la alayhi salaam, da ko faye. Rawatina waajur mu jigéen wi soxna Saarata, dafa dem ba màggat te amul doom, waaye ak mbaaxam moo tax suñu borom faye ko doom jooji. Gis nga ci alxuraan suñu boo xam ne suñu boo xam ne fa basharnaaha bi Ishaq, xam ne bushra ci la ñëw, mbégte ci la ñëw. Xam nga mbégte nag moog rida ñoo ànd. Xam nga Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba muy melal Sayyiduna Yusufa da wax ne alkarim ibnul karim ibnul karim ibnul karim, Yusufa ibnu Yaquba ibnu Ishaq ibnu Ibrahima alayhim salaam, alkarimul karim, kurama yooyu. Xam nga loolu ba tey karam ak bishru yooyu moom ñoo rida ñooy ànd moom foo leen fekk mi ngo ak tab ak mbaax bu àndeek mbégte ak bégle, loolu moom li muy jur mooy rida rek. Waaw, loolu ak wet la ci. Teewul nag ci biir siiraam dinañ ci nettali nag mujjam daa wéradi woon masalan, wéradi googu itam xëy na nongul Yàlla gam ca doxe ak neex gam ko neex ngir xam ne Yàllaa ko teg, rida boobu it mën naa am loolu moom la Seydina Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani junj. Maanaam itam am na leneen itam yu ñuy nettali ci ay doomam, ku mel ne Yaqub mi doon doomam ak Is ma ca mag, dañoo xam ne Is la gënoon a féeteel moom la gënoon a bëgg. Waaye nag waajur maanaam soxna si moom Yaqub la gën a bëgg. Yàlla dogal nag benn bis mu wax Is ne ko kat am lu mu bëgg loo xam daa bëgg mu rëbbal ko ko, ne ko boo ko defee ma ñaanal la. Soxna si neen dégg ko dem nettali ko Ishaq kii Yaquba, Yaquba gaaw dem rëbbi dafa indil ko xewal gi. Xëy na boobu mel na ne boobu gisatul moom Seydina Ishaq. Bi mu ko indilee mu ñaanal Yaquba, xam nga Yaquba moom ci la yonente yi jaar, Is kenn xamu ko moom. Yaquba xam nga mooy doon mooy bàyyi asbaat yooyu ak Yusufa. Yusufa xam nga moom mooy gis nga ci la ci moom ñoo ñëpp ci la Seydina Moussa ci ñoom la meññ ko. Ambiyaw yëpp ci ambiyaw banu Israël gis foofu lañ meññ ko. Loolu nag nettali boobu nag mi ngi ci téere yi lu mel ne xisasu al ambiya bu Ibnu Kasir yu dem noonu, waaye is ci jógewut ci, mi ngi jóge ci israiliyaat yi asal nettali la wax mi ngi ci israiliyaat yi. Xëy na nag ginnaaw kee la ko yéene woon, waaye kii la amit mu gërëm ngir Yàlla, loolu mën naa ne. Waaye yooyu yëpp ay lu mën a xaw daal. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani moom wax na ne Seydina Ishaq bokk na ci meloom wala meloom bi gën a fes mooy lu Yàlla def neex ko. Loolu nag ab suuf it noonu la war a doxee. Suuf itam dëgg-dëgg foo ko fekk lu Yàlla def da koy neex, du jàmbat jàmbat yu bari. Mën naa sabab lu kii nii, waaye lu xas ba xew jeena te xam ne lii Yàlla moo ko def, doo ca nekk di ko jéem a di ci indi jéem a indi yeneen i mbir. Waaw, dana sabablu ak irida ñaari wutu moom juyowuñ mi ngoog. Wa sabru Ayuba, sabru Ayub mooy Seydina Ayuba, kooku moom leer na. Seydina Ayub moom yonent la boo xam ne Yàlla da ko nattu yu méttee méttee métte, waaw, wéradi goo xam ni àgg na ci kenn mënu ko jege ba mujj ñu ber ko, nga xam ne soxnaam kese moom la dese. Waaw, am nañ riwaayaat yu bare bari, israiliyaat yi da cee bare ak nettali, waaye am na ñuy wax ne àgg na ci yaram wi di dagg ak def ay kii ba daanaka kenn mëntu ko jege moom. Waaw, xam nga te ab yonent la, waaye teewul nag mu muñ ko muñ ko rafet. Waaw, waaye gis nañ léeg-léeg ci alxuraan, gis nañ mu ñaan suñu borom rab isnaada rabbahu anni massaniya durru massaniya durru wa anta arhamu rahimina fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min dur. Waaw, Wadkur abdana Ayuba iz naadee rabbahu anni massaniya sheytaanu bi nusbin wa adab. Am ñu wax ne wéradi googu seytaane moo ko sabab ci moom. Loolu foofu lañ koy teg. Waaye lu mën a xew, muñ gi nga xam ne moom la ci àndal, muñ googee ab suufi da koy làmboo. Man suufi day mën a muñ, day mën a muñ lu xew rek da koy muñ te Yàlla tax. Muñ inda sadmatil ula, na ko yonte bi waxoon, ci lay amee. Mooy fa mu amee rek ngay daal di delloo nongul suñu borom, xam ne lii mbirum suñu borom, nga nongu. Waaye doo jéem a jéem lëj ba lépp taxaw nga naan naa muñ. Xam nga loolu muñ la, waaye muñu ñàkk pexe la. Muñ dëgg-dëgg mooy inda sadmatil ula, fa mbir ma tegee sa kaw rek nga daa tàmbalee delloo ko ci Yàlla, xam ne Yàlla ko dogal, nga muñ te Yàlla tax, nongul Yàlla. Kon loolu it nee na ci melo yi sufiyanke la bokk, moom Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Ba tey bokk na ci isharatun li Zakariya. Loolu ba tey Seydina Zakariya am nay melo yu bari, waaye am na doxinu ramz ak ishaara yoo xam ne ay junj la ak i siiñ yoo xam ni day tegtale ak ñoddee jëme ci mbaax rek. Ci misaal, loolu xëy na mën naa am, xëy na du waaye mën naa am ci Alxuraan. Gis nga, qaala rabbi ij'al liya ayatan, qaala ayatuka allaa tukallima annaasa thalathata ayamin illa ramzan. Moom foofu dafa ñaan sun borom tabaraka wa taala, sun borom wutal ko kuutaat, mooy loo xam koo xam ne da koy wuutu, ndax moom dafa dund ba màggat te amul njaboot. Waaye nag sun borom, gis nga, da koo digal ne ko da nga am ñetti fan yoo xam ni da ngay woor, mooy bàyyi wax, da ngay tëju, da ngay nekk di jaamu Yàlla rek. Mu ngoog, wadkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashi wal ibkar. Te mooy da ngay nekk di jaamu Yàlla ñetti fan yoo xam ni doo wax ak kenn, junj rek ngay def. Loolu it mooy téye saw làmmiñ ak téye say cër. Nga xam ne wax moom boo koy def farata dëgg mooy tax baat bi génn ci yow, farata dëgg moo war a tax mu génn. Wax fi ne nun xëy na woyofal nañ ko, waaye wax lu rëy rëy la, lu diis a diis la itam, ndax baat bi xas ba génn moom moomatoo ko moom. Waaw, moom li fekk waxagoo ko yaa ko yilif, waaye bu xasee génn fi ne moo la yilif, mooy mën naa soppi lu bari nag ci sa dund fi ne. Baat yooyu ngay wax maanaam mën na laa indil coppite gu rëy ci sa dund fi ne ak sa ëllëg, ndax benn baat rek fi ne moo la dugal ci lislaam, waaye benn baat rek moo la ci génne itam. Waaw, maanaam wax lu diis a diis la, lu rëy rëy la. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu mu wax Sayyidina Muaz ne ko ñay dugg sawara la leen fay tàbbal mooy ngóobiiti seeni wax, seeni wax. Kon doyloo junju rek, bañ a àgg ci wax, wax joo xam ni day jur lor. Loolu mas na koo jànge ci dundinu ak doxalinu Sayyiduna Zakariya moom yi. Xëy na am na yeneen i maanaa nag. Waaw, mu teg ci suufu Muusa. Loolu ba tey Sayyiduna Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wax na ne bokk na ci meloy tasawuf ab suufi mooy yi ma waxagoon ni juróom-ñett la. Mooy day tabe, jànge tab gi ca Sayyiduna Ibrahim. Day gërëm, mooy lu Yàlla def la koy neex, loolu mu jànge ko ca Sayyiduna Ishaq. Day mën a muñ, jànge ko ca Sayyiduna Ayuba alayhi salaam. Day ñime téye aw làmmiñam ci lu amul njariñ, ñime koor itam ak téye rek. Saw mu buñ ko waxee, maanaam bàyyi lekk ak naan ci la, waaye bàyyi mboolem wax ju amul njariñ it ci la bokk. Waaw, dégg nga, loolu moo ko jur, moo jur ishaaraat, mooy jur bépp wax bu mu wax mu làmboo ay maani yu bare bare ak i xikam. Am na ñoo xam ne seen jëf yëpp day làmboo ay xikam. Maanaam fi ne tey, maanaam jataay bi rek bu ñu fi toogee, bu ñu waxul sax nga jàng ci ñoom lu bare bare. Am ñoo xam ne suñu borom da leen a mooñ ci géeju xikma moom, nga xam ne seen lépp ci xikma la ak ay njariñ ak ay maani yoo xam ni seeni def yi nag, seeni wax yi nag, lépp suñu borom. Loolu nag Li tax Yàlla fay leen ko mooy dañoo muñ lu baree bari, dañoo téye seen bopp ci mboolem lu amul njariñ, ñime koor, ñime wéetaay, ñime téye saw làmmiñ, téye sa tànk, yooyu yëpp dañ ko def, yar seeni cër ba Yàlla nag def xikma ci seen biir, nga xam ne seen lépp xikma la, tawfiq. Li suñ wax ne, Sëñ Tuubaa, xam nga li mu wax ne Yàlla da ko defal tawfiq ci lépp, ci lépp, nga xam ne lépp luñ def rek, donte jubluwuñ ko itam, dañ ciy am tawfiq. Mooy day dëppoog jam jum ga, maanaam day dëppoog la baax ak la sell, te des cee mën a jàng itam yeneen yu bare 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 bare. Loolu nag ishaara boobu la koy maye mooy téye saw làmmiñ ak say cër yëpp, nga tënk leen ci la neex Yàlla, moytu lépp lu naqar Yàlla. Xurbatu Yaxya itam, maanaam bokk na ci melo yi ab suufenke itam, mu ñemee tumuranke ak wéetaay. Tumuranke waxuñu mooy nga dem ci àll ba, waaye mën nga nekk ci biir nit ñi, waaye ñemee itam wéetaay. Xam nga daa am ñoo xam ne tey fi ne tey bu ñu toogee 10 minutes yoo xam ne waxuñoo kenn rek, dañ tam dañ jàpp ne ñoo wéet, faw ñu seeti ku ñu waxal. Maanaam loolu nag suuf yi du ko def. Suuf yi nag moom wéet da koy gënal nekk ak nit ñi fi ne. Li feeg àggoo foofu moom sax suuf yi day des. Moom suuf yi day ñeme wéetaay, mooy wétali ko Yàlla. Nit ki bu demee bu wétali ko Yàlla fi ne, nit ñi itam dañ koy xatal. Foofu it beneen jihaad la moom, da nga war di génn ci nit ñi, ndax maanaam sori gu ëpp ko nit ñi itam mën na laa jural yeneen. Waaye njëlbeen gi moom nga xam ne sa bakkan moom day bëgg wétali ko nit ñi, loolu moom bu baax da ngaa war di léeg-léeg nga wéet ak sa bopp. Wéetaay boobu nag mënta ñàkk fi ne ci dunduk maanaam képp koo xam ne gëm na ëllëg rek, waxuma sax ab suufi, waaye képp koo xam ne ab jullit la nii te gëm ëllëg rek, faaw nga am diggante soo xam ne da ngay togg sa bopp, da ngay togg sa bopp. Fi ne tey commerçant bi nga gis fekkoon toujours day ubbi rek, nga xam du tëj mukk, fi ne mën naa perte. Sëñ gars yi jaayee dañ xam loolu fi ne. Maanaam commerçant bi léeg-léeg mu tëj bunt bi, xoolaat kay, xoolaat capital bi, xoolaat réglé waat, xool ba xam mbir mi dox na am doxut. Xam nga réglé boobu mën ci ñàkk. Nga xam ne bu fekkee ne wóor na moom mi ngi jaay waaye mbir mi doxut, fi ne mu seet lan moo ko tee dox, ndax moom dépense yi muy génne moo ëpp, wala boog maanaam dañ ko nax, wala dañ fee jël xaalis, wala demoon, maanaam faaw réglé boobu daal, réglé boobu mënta ñàkk fi ne. Réglé boobu nag nga def ko ak sa bakkan fi ne ak sa bopp fi ne lu baax la. Loolu mooy indi xelawaat yi gaa yi def. Loolu nag xurba la lay jural fi ne. Tey boo gisee sufiyanke yi, bokk na ci tur yi ñu leen wutal al xuraba. Al xuraba bokk na ci seen tur fi ne. Xuraba mooy dañuy tumuranke foo leen fekk. Dañuy tumuranke mooy dañ dul sës fenn, dañuy tumuranke daal, dañuy nekk ci biir nit ñi ba pare tumuranke. Loolu bokk na ci tur yi. Xam nga waxoon naa keroog ne Cheikh, sëñ mag bi ci moom wax na ne aqwaluhum fihi ala alfin tazid, maanaam si wax turu sufiyanke, maanaam baat bi niñ ko tekkee ëpp na 1000 tekki. Loolu Cheikh Rawardi moo ko wax, waaye ku mel ne Cheikh Zarruq sax ci njëlbeenu qawaid tasawuf wax na ne 2000 mat na ko, yoo xam ni ay taarifaat la ci ni ñu taarife baat bi ak ni ñu leen di woowee ak yu demee noonu. Ni ñu leen di woowee nag bokk na ci xuraba boobu. Xuraba mooy dañuy tumuranke, dañuy nekk ci biir nit ñi ba noppi nekk ci seen biir bokk ba pare tumuranke. Tumuranke gi mooy maanaam lu rawatina seenu njëlbeen ab suuf yi moom suñu borom ci moom da koy nattoo yu bare bare, da koy nattoo nit ñi lay jël, ñu jël leen sa kaw, ñu yàq sa der, di la wax lu bon, duñ la teg fenn, léeg-léeg kii, léeg-léeg ñu tooñ la tooñ yoo xam ne ñëpp dañoo xam ne lii ak tooñ. Loolu nag boo fi nekkee di fayoon moom génn nga ci tasawuf, yow muslim nga rek, man ngaa mucc ëllëg, man ngaa bañ a kii. Waaw, tasawuf ab suufi dëgg-dëgg du nekk di fayonte yooyu. Te loolu lépp da koy delloo ci Yàlla. Jaal naa baadakum li baadin fitna, loolu suñu borom moo ko xam nga. Atasbiruuna lay xool, atasbiruuna, ndax da ngeen muñ muñ gu rafet. Boo muñee diir bu néew nag mu soppi xel nit ñi nag, ñëpp bëgg la nag, di la wut si, di la lijjanti, bëgg a jotaay ak yow, di la jox addiya. Waaye loolu it boo dëppee fekk si leen it ba tey suñu borom bàyyi la ak ñoom. Loolu lépp fi ne te fi li ma wax ne fi ne mooy doxu suufenke yi fi ne. Te loolu suñu kilifa yi rek da nga ko seetlu, am na ci kilifa yi noonu biir nekk ko ne am na ci kilifa yoo xam ne boobu kenn dawu leen toppatoo. Fi ne ni nga gis nit ñi wut si la. Waaw, loolu yéen ñëpp dinañ ko xam. Waaye ñoom it ba tey ña nga ca lañ nekkoon rek, dëppuñu. Fi ne buñ dëppoon wuti nit ñi ak di lijjanti nit ñi kii nii, fi ne loolu boobu Yàlla da leen di bàyyi fi ne ak ñoom. Moo tax xurba boobu it ci tasawuf la bokk. Mooy njëlbeen gi da ngay dëgmal Yàlla te Yàlla rek tax. Li ngay def lépp ne Yàlla tax. Koo gis nag maslaa rek moom kii nii, waaye nag Bul aj sa dara ci mbindeef yi. Waaw, Yàlla rek ngay jëflanteel ci seen biir. Koo ci waxal Yàllaay tax, loo ci def ak nit itam Yàllaay tax. Boo ca noppee noppi nga ca, doo am soxla ci ku la téye ku la bàyyi, ñëpp ngay yéene jàmm ne sa xol moom doo ci ëmbal keneen aw ay moom. Waaye nag am na nooy doxee njëlbeen gi, xam nga surtout nit ñi fii dafa am lu ñu bëgg ko di dunde fi ne, boo ni dunde wut rek dañ lay mere fi ne, surtout sunu société mouride bi nii ñu bëgg ngay léeg-léeg surtout sëriñ si nga xam ne am jotaay heure yu ñuy ubbi heure nangam, xam nga loolu dund ko ku ci nekkul fi ne tey maanaam taalibe yi dañ lay mere. Bu def taalibe itam boo nekkee dunduk sëriñ dunduk mbaax nii fi ne gars yi dañ jàpp ne yow da ngaa bëgg nekk sëriñ, bu dee dañ lay mere, xam nga loolu maa njëlbeen gi boo gisee yooyu yëpp jafe-jafe yëpp day am, xam nga. Waaye foofu nag li baax mooy yooyu yëpp nga bañ ko lijjanti, bañ a lijjanti yi ñuy wax ak dund daal tumuranke, mën ngaa nekk ci tumuranke. Xam nga yonent bi waxoon ne bada addiinu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil guraba. Tumuranke googu ñi koy dund ñoo nekk ci la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Yonent bi boo gisee ak njëlbeenam noonu la, njëlbeenam xam nga woote na 10 at Makka kenn topp ko, mbokk yeeg yëpp gis nga lu ne dañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbeen gis nga daa dem ci marché yi sax di wax ak nit ñi, di dem ba ci marché ba, waa marché bi ne na man kat dama bëgg ngeen may ma ñaar yi kii rek ma am tuut lu ma leen leeral. Waa marché bi ne ko bismillah, mu wax wax Yàlla nangam wax ba àggal, ñu woyofal ko. Am na ci boo xam ne gis nañ bi mu dajalee waa dëkk ba taxaw ci kaw xeer wa, ci kaw montagne wa, ba mu àggee gis nga Abu Lahab nga xam ne bàyyi la ci moom, bàyyi bu ndaw, moo ko njëkk a wax wax ju ñàkk teggin ko tabban laka saairal yawmi ali hada jamaatana, ali hada jamaatana. Wax ba àggal, yonte bi leeral la muy leeral ba àggal, xam nga ak yonte bi ànd ak fullaam, mu ne ko waa lii rek ngeen doon doyee, daal di ko wax baat bu ñàkk teggin. Gis nga sunu borom nag moo tax sunu borom tontul yonente bi ne ko tabbat yada abi lahab, maanaam moom moo alku, waaye rasulullahi moom gis nga maanaam loolu nag tumuranke googee nag mooy njëlbéenug yonente bi, xam nga, waaye bokk nag bokkut ak mujj gi. Xam nga mujj gi bi mu nekkee Madina gis nga bi mu ñëw ca di ca Xudaybiya, bi mu ñëwaat Makka mooy at ma jiitu fatxu Makka rek, gis nga booba ak saxaaba yi àgg nañ ci bu jàppee sax ñu di ko taataan ngir naan ko. Waaw, waaye ba muy nekk Madina Makka moom njëkk muy dem Madina ci njëlbeen nga xam nga booba tumuranke gu ne tumuranke na ko, woyofal gu ne woyofal nañ ko ko itam. Waaw, fekk nañ ko ci Kaaba gi sallallahu alayhi wa sallam, muy jullil suñu borom. Waaye bi mu sëggee Abu Lahab, Abu Jahlin mu doy waar moom ñëw jatt ko fa, jël ay xeer teg ko ci kaw, wala mu jël ay butit yoo xam ni butit yi yu bon yooyu nga xam ne moo génn ci moom lañ sànni ci jur gi, jur gi ñu faat, ñëw di ko ko sànni. Buxaari yaakaar naa wala kenn ci borom xam-xam xadis kutub sitta yi nettali na ne bett nañ ko ak suuf xëpp ko ko ci digg Màkk. Xam nga kilifa gu toll noonu ci digg Màkk boo xam nga am na 40 at jëm kaw. Waaw, maanaam bu doon koy gaaw a rus sax da ngay rus génn ci woote bi nii. Bu doon fii nii bu ñu wala woyofal woyofal yi ñu ko woyofal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ci àgg. Waaw, loolu def nañ ko ko ci digg dëkk bi nga xam ne xam nga dëkk boo xam ne fa nga juddoo ñëpp xam la, digg penc mi ñëpp teew, ñu jël paanug suuf masalan sotti la ko, te yonent bi du fayu alayhi salaatu wasalaam. Moo tax bu seer yi waxam ju li mu amee solo, nee na wayxa qawmin jafaw nabiyan bi ardin alifatha dibaabuha wa dibaaw, noonu la. Nee na maanaam ñii ñoo doy waar dëgg dëgg dëgg, suuf soo xam ne mbëtt yi sax xam nañ kan mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nit ñi ñoom umpale ko ba koy def jëf ju ñaaw ji. Gis nga ba mu demee fële Taïf nañ ko def, boole kook ay gone ñàkk solo, ñu di ko sànni xeer ba génne deretam alayhi salaatu wasalaam, ba mu jàmbat ko sunu borom, allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas. Kon xurba boobu ci tasawuf la bokk. Nit ki nga xam daa wut daa dëgmal ne moom day dëgmal Yàlla, kooku faaw mu ñemee tumuranke moom. Waaw, tumuranke gi nag Moom natt bu ne mën la ci fekk, lu ne mën naa ñëw itam, waaye faaw nga ñemee dékku ko nag itam. Sëñ mag bi gis nga ko njëlbeenam ab maanaam gis nga xasida yi njëkk yi, xaalu safihun, safih lañ ko tudde woon, fu mu jaar ñu di koy reetaan. Sëñ Sàmbay daana nettali radiyallahu anhu, daana nettali soxna su ko mas a nettali ne ko fa mu xamee ne sëñ bi moom boobu dañoo jëpp dañoo ma jégal doofu Mor Anta Sali bi lañ ko tudde woon nee na. Waaye nee na fa mu xamee ne kii moom du dof mooy booba dañ ko gis ci àll bi daw, ñoom jigéen ñi ndaw ñi. Nee na moom nag mu daanu, waaye neen sëñ bi mu ñëwee moom yittewoo ko sax, waaye da ko romb jàll. Nee na nga xam ne bu dee dof it dof buy dóore, bu dee dof it du dof buy dóore. Fekk boobu daa wuuteeg ñoom rek. Xam nga la ma wax ci njëlbeenu qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dabil isyaani wal busari, an dabil isyaani wal mi ngoog. Maanaam lam ci wax ci njëlbeenu ko xasida ko, xam nga wax na ne ñoom dama bokkut ak ñoom fuñ jëm. Maanaam ñoom lañ def muy ak yewwute ak xam dara, man loolu dama ko jàppewul dara. Man it li ma def muy dara, ñoom dañ ko jàppewul dara. Man damaa dëgmal Yàlla, ñoom ñu dëgmal àdduna. Waaw, mi ngoog. Moo tax njëlbeen googu yi noonu mënta ñàkk ci ab sufiyanke. Moo tax te mu suufi yi dañuy wax ne faw nga am bidaaya muxriqa moo lay may nihaaya mushriqa. Waaw, mu bëggee nihaaya mushriqa, faw nga am bidaaya muxriqa. Njëlbeen ko faw mu metti moom, tar moom. Boo fi nekkee nag taxaw ak nit ñi, maa di dàggasante, ku la wax nga wax ko, ku la kii ni xulu, loolu yow doo suufiyanke, yow doo murit ci moom, maanaam yow ab muslim nga rek boo xam ne moom, maanaam murit moom yooyu yëpp da nga koy teg fi yow. Maanaam li ñu lay wax, maanaam Sëñ Tuubaa xam nga la mu wax ne kal ardi yurma fawqaha kullu qabiha wala turi min batniha illa maliha. Da ngay mel ne suuf amee jikko suuf rek. Suuf gis nga lu waay xëpp buub rek xëpp ko ci seen kaw, ci kaw suuf mbalit yëpp gis nga suuf lañ koy, waaye suuf si boo gasee ndox mi ñu naan ci la jóge de, ndoxi teen yeeg or beeg jamaa jeeg yooyu yëpp fi ne ci suuf la jóge. Waaye kaw suuf si moom loolu lañ ci xëpp moom, kay ku jógit dëgg ko moom kenn du ko bàyyi xel. Mooy murit gi rek, murit gi fi ne ba muy door ba léegi si fi ne gis nga lu ne tuumaal nañ leen ko. Murit ci njëlbeen moom léegi la nekk murit nii yomb nii te neex, waaye murit moom bu njëkk réew mi moom dañ daa wax ne fii Europe mu jigéen moom lum doy waar doy waar war a mën a jur ab murit mbaa mu jur xaw ah murit moom sëñ moom luñ woyofaloon la fi. Te mooy yoonu mbaax googu rek ak yoonu dëgmal Yàlla googu nga xam ne moom lañ dëgmal rek ànd ko sëriñ bi. Mi ngoog. Moo tax xurba boobu yi ci suufiyanke la bokk. Suufu Muusa, suufu Muusa mooy col gu woyof. Seydina Muusa ak colam daa woyof, wax ne suuf la daa sol. Loolu xëy na daa indi ay, am na riwaayaat yu bare bari yuñ ci nettali, dinaa ko indi xam naa fii ak ñu jeexal bunt bi, ndax bu ko defee ñu taxaw ci. Waaye Seydina Muusa wax na ne col gu woyof la daa sol. Col gu woyof googu itam ak bañ a bëgg, xam nga col gu rëy nii ay dara yu kenn xamul loolu, xam nga xëy na ab sëriñ boo xam ne dem na ba àgg mën na ko kii, waaye taalibe buy doog a jóg xam nga loolu moom du doxinam. Maanaam dafa bokk ci suufiyanke, maanaam bañ a woyofal àdduna. Woyofal àdduna nag, àdduna bu woyofee ci sa xol rek fi ne day feeñ sa jëm. Fi ne yow mën ngay bëgg a sol lu baax moom ñëpp moom daa baax na, waaye bu demee ba àdduna am na lu mu woyofee ci yow fi ne doo bàyyi xel sax li ngay sol, fi ne doo bàyyi xel li ngay sol. Te loolu fi ne maanaam Seydina Moussa da ci gën a fes, waaye mas na xool Seydina Omar keroog bi muy mooy amirul muminina, jiite jullit ñépp, bi ñu ubbi tey Saam ci Baytul Muqaddas Palestine bañ koy ubbi, xam nga ba mu ñëwee Abu Ubaydata Amir ibnul Jarrah ne dama ko xool xool mbub mi fukki daax daax ak ñaar nekk ci wala ñeent, nga xam ne moom day xotti ko fii mu ñaw ko puso puso fii mu xotti ko mu dagg ko fi mu ñaw ko fi, dégg nga, ba muy fukki daax daax ak nangam. Xam nga amirul muminina mënoon naa sol lu ne sëñ bi. Nee na Abu Ubaydata nee na ma woo ko ci ne ko nag yaa amiral muminina. Xam nga Abu Ubaydata ñoom ay mën naa wax ak moom ndax xam nga Abu Ubaydata yaa ci al-asratul mubassara bil janna ci la bokk. Xam nga Seydina Omar moo jiite rek, waaye kay itam ci kilifa yi saxaaba yi la bokk. Nee na ma woo ko ci pet ne ko nag mbub mi doon xalaatul nga soppi ko, ndax ñii ñuy dugg xam nga boobu nasaraan yi ñoo fa ne ñoo occupé bërëb boobu. Bi ko jullit ñu ubbee nag nee na Seydina Abu Ubayda woo Seydina Omar ne ko mbubb mi lan xalaatoon nga soppi ko rek ndax nga mën a boo gisee kilifay nasaraan yi ñu gis la ci xaal bu kii daal. Ay Seydina Omar dane ko: yaa Aba Ubaydata, law qaalaha gayruka, aw kama qaala radiyallahu anhu. Maanaam bu ko keneen waxoon de, xanaa yow mi ko wax de, yow de la yaa ma jaaxal, waaye bu ma ko keneen waxoon. Xam Seydina Omar moom daa gaawoon ci dóor moom. Seydina Omar jàkka ji fekk na ba tey nit ak lu ñuy wax durra, mooy kaanam kii bi mu yor, yat bi mu yor, dóor na ko ba tey. Kaan boobu yor dóor na ko ba tey, fekk na nit ci jàkka ji dóor ko ko. Waaw, moo tax nag te Abu Ubayda moom day kilifa, mu ne ko: yaa Aba Ubaydata, law qaalaha gayruka, bu ko keneen waxoon de dina am lu ma jëflante ak moom. Ne ko nag nun nahnu qawmun a'azzana Allahu bil islam, fa ida ibtagayna al izzata bi gayrihi adallana Allahu, aw kama qaala radiyallahu anhu. Maanaam nun ay nit la ñoo xam ne lislaam mooy sunu teraanga ji gën a kaw, waajtaay bi gën a rëy mooy nekk ay jullit. Buñ jéemee waaje woo ci ay yére ki yëf ak yeneen i mbir rek fi ne, Yàlla danay toroxal fi ne. Maanaam teraanga ji gën a rëy mooy nekk gi nekk ay jullit. Yaa ngi dégg? Te loolu saxaaba yëpp mën ne ci dundin woowu lañ ne. Abu Darda, Seydina Abu Darda, kooku moom mooy suufi bu mag ma, xam nga. Waaw, muy dem. Boo gisee murit gi itam, gis nga lool la fi ne, njëlbeen gi itam fi ne tey nii xeetu waajtaay yeeg mbiri àdduna yi fi ne ginnaaw bi la fi xew, waaye sëñ moom jamono moom ci mi mag ñi àdduna moom dañ ko bokk, boolewuñ ko seen mbir. Gis nañ borom dëkk bi nii, borom Daaru Muxti fi ne bu ma saa xëy fi ne ci penc mi lay toog. Te mujj gi rawatina, xëy na njëlbeen ga, mujj gi moom demoon na ba Yàlla defal ko nag buntu xéwal yu bare bare bare, xéwal gu ne amoon na ko ci teraanga ju ne amoon na ko, waaye mësta nangu ñu tabax fi ne ci kër gi. Sëñ Modou Balla mas na ko defal ab tabax boo xam ni, ab néeg boo xam ni dañoo pereng suuf gi, sonn ci lool. Mag ñi xam nga dañ liggéey, ñu liggéeyal ko ko. Bañ noppee ba mu ñëw di ko seet, ba mu ñëwee ba xool ko, da leen wax ne de liggéey bi am na solo, waaye leen daal moo ko yàq mooy tabax bi ngeen fi tabax. Ne àdduna, ne leen àdduna tabax dafay xajul, àdduna tabax xaju fi. Ne leen lañ ko dindi, nga xam dañ ko dindi moom mës sa dëkk ci néeg wala bërëb buñ tabax fi ne, néeg ñax rek. Ma ngoog tabax nag ayut, loolu tekkul ne tabax daa ay, waaye ñooñu foofu lañ nekkoon. Maa àdduna ci moom dañ ko woyofaloon. Loolu nag noonu la daa feeñe ci seeni col, ci seen lépp. Fi ne borom Daaru Muxti mi ma wax ni keroog bi fi, xam nga gouverneur général mas na ko seet si fii, ndax dafa joxe woon ab dund ci jamono yi nga xam ne ginnaaw xeex bi. Gouverneur bi nag mas na fee ñëw, gouverneur bu mag boobu. Bi mu fi ñëwee, xam nga gouverneur boobu dañ koy tertu, waaye borom Daaru nag moom daa bañoon tubaab rek moom. Moom tubaab moom da ci waxul dara, ay tubaab. Tisbaar daa jot, dañ ko xaar xaar, xam nga ñëwut, tisbaar jot mu dem di julli ci ca yàkka ja. Jamono ji ñuy julli nag, waa ji, gouverneur bi ak si ak kii bi ak coow lekki, kenn ci kilifa yi murid yi mag yi ñëw fekk ko fi muy jullee, ne ko: "Waaye sëñ bi, gouverneur baa ngi ñëw taxaw ci kii." Ngeen ne mu ne ko: "Xanaa xamoon ne ñoom tubaab baaxuñu tubaab." Ne ko tubaab fi ne maanaam xeebul, maanaam waxtu julli bi sax ñu fànq loola ko ba doo ko julli ci waxtu wa. Ne ko maanaam dama fàtte nu ko nuñ ko daa nettalee, waaye da wax ne maanaam tubaab boo dee maslaa ak moom mu sàcc sa diine. Nan la ko waxee? Ne ko nag boo dugganteeg moom nag mu daan la nangu sa diine moom. Moo tax nee na moom ñoom xeebuñu sax maanaam fanq loola, waaye moom daa bañoon moom nag tubaab moom daa waxul dara ci tubaab moom rek. Ay tubaab moom, surtout tubaab yi France yi nga xam ne ñoo jàppoon sëñ. Waaye jëm bi woyofal àdduna googu moom, loolu kon ci ak tasawuf la bokk. Mu teg ci siyaaxatu bni Maryamin, ba tey bokk na ci tasawuf itam ñime hijra. Xam nga sufiyanke bu njëkk foo leen fekk ci àll yi la ñu ne, ci àll yi la ñu ne, duñ nekk man duñ sax ci benn bërëb. Siyaaxa mooy di wër ci suuf si ak ci àll bi, nga xam ne doo sukkandikoo ci lenn. Xam nga boo toogee ci bërëb moom, foofa am ndox, am courant, xam nga yow am nga yoo mën a sukkandikoo yoo xam ni. Waaye bu fekkee ne yow saw yat rek nga yor ak sa menn mbubb ak sa kurus ak sa Kubéer bidon bi ngay def ndox, nekk ci digg àll ba. Xam kooku moom Yàlla rek ngay sukkandiku fi ne wakkilu dëgg-dëgg foofu la mën a feeñee. Ndax siyaaxa boobu ñoom dañ ko baloon ci murit. Waaw, mooy màjjal mii nga xam ne moom la mag ñi daa def. Man tey sëñ Adama Gueye yaakaar naa, sëñ Adama Gueye yaakaar naa la kenn ci mag ñooñu nga xam ne bi sëñ bi wootee tem jébbalu, moom waxtu ne dafa yoroon am mbaamam moo xam ne daa topp dëkk yi di wër di màjjal, bu demee ba yàgg lu mu am rek indil ko, indi jox ko sëñ bi addiya. Fekk na boobu bi sëñ bi woote fekk na mu nekk mag, yor ak njabootam ak këram, waaye moom boobu daa topp réew mi, bu demee ba mu yàgg lu mu am rek indil ko sëñ bi. Wax na ñoom adduna boobu soxlawuñ ci dara, waaye lépp lu mu am nag indil ko sëñ bi. Gis nga dem na fi Ndar, sëñ Adama moom dem na fi Ndar, yaakaar naa Samba Lawbe, sëñ Basiru nett na kenn ci buur yooyu daje fa ak moom, xamal ko ne ko man kat réew fañ fa ma nekkoon, maanaam fa nga xam ne daa bëgg a dellu daal ca nguur ga. Sëñ Adama ne ko loolu yomb na lool, loolu kay moom boo kii rek ma ñaanal la ci. Mu ne ba mu ca suba sa rek mu ne ko dana waa da nga daal delluwaat ci suba sa, da ko da nga daal delluwaat ci nguur ga incha allahu taala. Ñu laaj ko waaw sëñ Adama loolu noo def ba mu ne leen man de moo ne ñaanuma dama teewlu baatinub sëñ Tuubaa rek. Ginnaaw moom te sëñ Tuubaa lay liggéeyal boobu yoon woowu nag mel na ca majaal moomee la xam daa wër réew mi moom. Waaye noonu lañ daa def fu ñu dem itam ñoom seen bopp rek dawuñu bind naka jàmba ka def mbir moom sëñ Tuubaa dañuy teewlu rek si Yàlla fa seen aajo. Mi ngoog moo siyaaxa boobu nag waaw da ci tasawuf la bokk. Wa faqru sayidina al mahmud, faqr mooy keroog li ma waxoon, mooy ak ñàkk. Ñàkk nag ñaari xeeti ñàkk la, ñàkku zahir ak ñàkku batin. Seydina Muhammad nag dafa tànnoon ñàkku ba ñàkku ñàkk ñàkk ñaari ñàkk yëpp la tànnoon. Gis nañ Seydina Jibril alayhi salaam, wax nañ ne Seydina Muhammad moo wax ne suñu borom da ko tànnloo, bu ko neexee mu def ko nabiyan malikan ak nabiyan abdan. Nee na ma tànn nabiyan abdan. Nee na Seydina Jibril nag moo ko junju ne ko tànnal nabiyan abdan, mooy bu la neexee nga nekk yonente boo xam ni da ngay nekk buur boole ci Yàlla def la nga jiite lépp, nekk président bi, yor xaalis, yor lépp, yor alal ju dul jeex. Xam nga loolu moom keneen koo ko waxoon fii boobu lay tànn moom, xam nga boobu ndax boobu daa dëpp ak bakkan xam nga. Waaye Seydina Muhammad moom beneen bala tànn mooy nabiyan abdan, mooy yonente boo xam ne doo yor dara, da nga dund ci ñàkk. Yonente bi daana toog 3 weer këram cin du fa tàkk, tàndarma la ñuy kii ak ndox mu ñuul mi moom ci la ñuy xewlu. Waaw, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si wax na ne soxna Fatima mas na ko indil aw dogu mburu, mu ne ko Fatima ba mu ko xewloo ba noppi ne ko Fatima sa dog wii de 3 fan a ngi moom laa njëkk a xewloo, maanaam 3 fan a ngi, 3 fan a ngi moo moom mooy di dugg ci sama gémmiñ, 3 fan yoo xam ne xewluwut. Mi ngoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñàkk goog yi nag nga xam ne moom la doon doxee, nga xam ne jëmmi adduna ci boobu da ko fi ne lu ne daana ko dikkal nag, waaye da koy joxe. Loolu ñuy wax ne am na lu fi ñëw ci ay xéewal mu séddale, ñu séddale ko ba mu des dara lu tuuti, yaakaar naa tàndar moo dara. Soxna Aysa wax ko ne ko lii de moo fi des ci tàndarma ji, moo fi des ci liñ doon séddale. Seydina Muhammad ne ko kon de loolu mooy maanaam ma nu ko ibaara bi waxe mooy kon loolu mooy maanaam la des dëgg-dëgg daal mooy la dem lañ joxe, loolu moo dem, ndax loolu tuyaaba ja moom suñu borom bind na ko. Lii nag mooy li nga xam ne moom kon joxe guñ ko, lii mooy li moom mi ngoog mooy safaan bi daal. Mi ngoog Seydina Muhammad faqr googu nga xam ne ci la nekkoon, nga xam ne daa ñaan suñu borom uxsurni fi zumratil masakin, suñu borom bu koy dekkal mu boole ko masakin yi. Waaw, miskin nag ak maskana tamaskun noonu ak faqr boobu ma waxoon nga xam ne waxuma la ñàkk gu saayir gi, waaye ñàkku biir ak ñàkku xol, mooy yëg ne yow amuloo kattan, amuloo benn pexe lu may ci suñu borom, maanaam yow maanaam Yàlla daal nga xam ne nga yëg ne da nga ko aajowoo ci lépp, waaw, yëg ne da ngaa doyadi, da ngaa ñàkk, Da nga yittewoo suñu borom daal, da nga réer, maa yëg-yëg yooyu ak moom lañu tuddee ubudi ak al ubuda. Yooyu nag mënta ñàkk ci ab suufiyanke moom. Waaw, rawatina nag ki nga xam ne suñu borom da ko taw feexal, ndax ki wutu suñu borom, suñu borom da lay wuti. Suñu borom nag boo ko wutee mën na daa njëkk a xëpp yenn mbir ay yu sew sewaan yoo xam ni nga def, boo ñaanee fii Yàlla, Yàlla nangu ko, nga tàmbali nag yow ubbi bitig nag tàmbali di ñaan. Xam nga loolu yow xam wutatoo Yàlla, xam nga yow leneen nga ci àgg ci leneen bi ngoog. Xam nga loolu yow xam nga la la taxoon a jóg, lii lenn la luñ la xëpp rek, as toq la rek nga daal tàmbali nag yow yem ci loolu. Xam nga loolu boo ko defee yow xamul li xew. Bi nga Sëñ Tuubaa daa wax ne lépp lu ngeen am ci Yàlla na ngeen ko jéggi te xam ne lu ko kawe ma nga ci ginnaaw. Yàlla yemul fenn, yemul fenn foo xam ne Yàlla fa yem, noonu ko sëñ Bay Jaxate wax. Kon jëmmi ñàkk googu nag moo lay dimbali nag ci maanaam waxtu wu ne doo yëg sa bopp, doo yëg ne am nga dara, doo yëg ne man nga dara. Waaw, faqr boobu nag ñi koy làmboo di ko yëg di ko dund, ñooñu la suñu borom di gën a jox ay mayam. Innama sadaqaatu lil fuqaraa yi, xam nga Yàlla amul lenn lu muy lay jox loo xam ni da la koy jox jaayante, da ko wax ci mbaaxam rek. Waaw, inna Allaha istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum. Jaayante boobu da ko wax ci mbaaxam rek, waaye ca dëgg-dëgg yow amul loo koy jaay yow, ndax sa lépp moo ko moom. Yaa ngi dégg? Kon lim lay jox lépp ay sarax la, sadaqa lil fuqara. Sadaqa nag dëgg-dëgg fuqara ñoo ko yeeyoo, fuqara wal masakin. Ma faqr boobu nag moo tax Sëñ Tuubaa keroog maa ngi doon junj baytu yu wax ne taazzazu bi zulli sirran, nu mu ko waxee, wal taj'alul faqra ghinaakum. Maanaam faqr boobu ci murid la bokk, ci ak tasawuf la bokk itam. Bëggoon na ma far jël mbooleem li ñu wax ci li mu wax kii, waaye far na yem ci si Abdul Xaadir Jeylaani ni mu tënkee, ni mu ko jàngalee, waaye woon yem ci loolu ba ëllëg rek. Mooy si Abdul Xaadir Jeylaani wax na daal ne ab suufi moom faw juróom-ñetti melo yi mënta ñàkk ci moom, te yépp ci ambiyaw yi lañ koy jànge. Ambiyaw yi itam seeni melo, meloy mbaax yépp lañ daje, waaye kenn ku ne am na loo gën a fese. Bu dee Seydina Ibrahim alayhi salaam, tab ngay jële ci moom. Suufiyanke bi faw mu jànge tab ci Seydina Ibrahim, faw mu jànge gërëm, mooy lu Yàlla def neex la, ci Seydina Ishaq, faw mu jànge ak muñ ci Seydina Ayuba, faw mu jànge itam téye saw làmmiñ ak téye say cër ak tënk say cër yëpp ci mbaax. Loolu mooy ishaara rek, loolu lay junj yëpp ba Yàlla may la ishaara boobu. Ishaara boobu nga jëlee ko ci Seydina Zakariya. Faw nga ñeme tumuranke itam, rawatina njëlbeen gi, ci Seydina Yaxya nga koy jàngale, nga koy jànge, nga koy jëlee. Seydina Moussa itam mooy col gi ngay col it mu nekk col goo xam ni gu yemamaay lay doon rek, bañ a nekk col ku bëgg àdduna. Mooy amee melow dëddu ci xol boo xam day feeñ ci say cër. Loolu nga jàng ko Seydina Moussa. Seydina Isa ibnu Maryam itam ku ñeme woon dox ci àll bi la ak bañ a dëkk ci benn bërëb, waxtu ne mu nekk rek ci di wër suñu borom, daanaka du toog fenn, nekk ci siyaaxa daa ima. Loolu day jur ba tey woyofal àdduna. Xam nga siyaaxa boobu nag nga jëlee ko Seydina Isa ibnu Maryama. Seydina Muhammad itam meloom wi gën a fës mooy faqr, mooy yitte aajowoo suñu borom ak ñàkk am dara, ak yëg ne yow Yàlla da nga ko yittewoo, da nga ko aajowoo ci lépp. Ñàkk googu yi ñu jànge ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu yaakaar naa juróom-ñett la. Juróom-ñett yooyu si sëñ bu mag bi wax na ko ca majmua ca duunaka yaa mahmudu insha al jalil. Xasida gu am solo ci tasawuf, xasida maanaam gu gën a léppi tasawuf mi ngi ci xasida gu gàtt googu fi ne. Waaw, te gis nga lam ci tudd ci ay delluwaay, lii ma wax ni foofu la ne. Waaw, lu ci da lay wax ne fa mu jógee. Sëñ Tuubaa mooy ki gën a maanu fi ne ci tuxal moom. Lu mu la wax di la wax ne diw sàngam la moom ko ci la ko jëlee. Lii wax na Cheikh Abdul Xaadir Jilaani moo ko wax, ma ngi ko wax ci Fathul Ghaybi. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani tudd na fa yeneen nag yu bare bare yoo xam ne ku ci ne wax na fa nga ko wax. Mi ngoog. Kon loolu mën na noo yem foofu def ko bind. Tasawuf nag moom keroog lañ ci mujjoon a wax rek, bind la yoo xam ne jël moom jëfe la, daal di jëfe léegi moom la laaj, moom ajuwut jël di jëmale fu kenn xamut, moom di xam noonu rek dem. Loolu moom yeneen xam-xam la, waaye tasawuf moom lu ñuy dund la moom.
Nga xamee ne muñ baax na, da nga tàmbali nag yow jéem a muñ moom coono yeeg yëpp, nga bàyyi jàmbat, bàyyi jàmbat, maanaam lépp lu ñëw nga muñ ko te Yàlla tax. Bul ko sëf keneen itam. Lu ñëw nga ne dégg nga am nguur geeg nangam, ñi ñoo def nangam. Yow jàppal ne yow sa bopp yaa am jafe-jafe tax Yàlla natul la lii rek. Xam nga Yàlla moom sëñ moo yor lépp. Maanaam doomu aadama yi dara mënu luñ ko doomu maanaam Sëñ Tuubaa loolu ad durru wa nafu min arrahmaani, kenn ku la mën a jariñ ku may suñu borom fi ne amul. Su yonente bi nee waxoon na Seydina Abdullah ibn Abbas ne ko adduna sépp buñ maasoon bëgg laa jariñ te Yàlla andu ci, xam nga kenn maanaam du sotti. Buñ maasoon bëgg laa lor itam te Yàlla andu ci, xam nga du sotti. Wax na jàppal ne njariñ ak lor moom Yàlla kese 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 moo ko yor. Léegi nag saa yu lor ñëwee na nga muñ te Yàlla tax. Boo mënee bañ a fayu moo gën. Lislaam yoonal na buñ la tooñee nga fayu masalan, waaye boo mënee muñ loolu moom ak mbaax la. Moom Sëñ Tuubaa noonu la doxale, maa fawtu anil a'daay, mooy daa jéggale moom. Moom ci moom dadaa wax ni dama mos ñu fay, ñu tooñ ma, ma muñ, ñu fay ma, fayul ma. Ñaar yëpp moo gis Sëñ Tuubaa ñi ko tooñ ñëpp da leen a jéggal te Yàlla tax. Waaye Yàlla nag daa am loo xam ne moo ko dul nangu ci jaamam yi nga xam ne moo leen soppal boobu moom. Nga leen di tooñ di dem rek mu lay bàyyi nii, déedéet. Moo tax ñëpp ku ci ne mbugal na la fi ne mboolem ñi nga xam ne ñoo doon tooñ Sëñ Tuubaa, boo seetloo seen mujj, kenn ku ne maanaam dugg na ci jafe-jafe yoo xam ne mujj na maanaam ëpp ko doole. Waa ji ñi sababoon, Sëñ Tuubaa sax wax na ko, ñi sababoon ak génnam ak yëpp, kenn ku ci ne fi ne fa mujj rek mujj na moom rëccu, mujj na itam am gàcce, mujj na itam dugg ci coono yoo xam ne ki nga xam ne moo sabab tukki bi fi ne fa mujj mooy dafa mujj tàgg ak sagom, ba mujj sax fi ne daa dem woon nag di ko xewluwaat. Waaw, xam nga kooku bañoon a dugg ci mbirum Sëñ Tuubaa, xam nga moo gënoon a woyofal lépp. Mboolem ñi ko doon atte ca bureau ba itam, boo gisee ñoom ñëpp kenn ku ne fa mujj, Sëñ Mbay Gisi la bind na ci téere bu am solo boo xam daa dajale ñoom ñëpp kenn ku ne ak mujjam. Waaye ñii ay volcan moo leen wan, ñii dugg ci jafe-jafe yoo xam ne kenn ku ne daal ci am nga jafe-jafe bu rëy boo xam ne si moom ñaanalu la ko, yéenewu la ko itam. Waaye Yàlla ci moom moo dul nangu nag jaamam. Dafa am ay jaam yoo xam ni man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Mi ngoog, Yàlla ngay am jafe-jafe. Moo tax suñu biraazu man baarazani biraazu man yu baarisul baarisa man. Maanaam ki jàmmarloo Sëñ Tuubaa, yow jàmmarloo Sëñ Tuubaa, Yàlla ngay jàmmarloo. Xam nga Yàlla nag boo nekk di xeex ak moom ci jaam bu doyee di boo xam ni amoo benn kattan, yow xam nga ne sab jël moom jël daa nar a ñaaw rek, Yàlla ku ko songu mi ngoog. Moo tax nag jëmmi ab suuf yi rek ak murit, suuf yi mooy murit rek. Sëñ Abdu Xudoos tasawuf murit la ko daa tekkee. Dañ ci agsi bayit yi mu wax ne laysa tasawufa lubsa suufi tarqauhu wala bukaaka, yooyu foofu tasawuf ak murit la ko tekkee ak taalibe. Waaw, taalibe boo ci nekkee nag faw yi ñuy wax ne rek faw nga ñime, maanaam nga tabe. Taalibe alal du dëkk xolam, faw ngay gërëm Yàlla ci lépp, lépp lu xew nga xam ne Yàllaa ko def, mu neex la itam nga jéem mu neex la même bu la neexut it, ngay muñ itam ci lépp. Waaw, boole kook itam di tënk say cër ci mbaax, sa làmmiñ rawatina, ak sa biir la ci tabbi, ak say bët li nga ci xool ak yéen demee. Ñimee tumuranke itam, ak donte yaa ngi ci biir nit ñi. Ñimee itam dëddu adduna masalan ci woyofal xoy-xoy yeeg col gu rafet yooyu yëpp nga bañ la yitteel, ak dëkkuwaay yu rafet ak yu ne demee. Ñimee itam maanaam siyaara ji ak génn nekk dugg ci àll bi, loolu siyaaxa lañ ko tuddee, siyaaxa boobu. Ak lu mel ne itam ñemee ak ñàkk itam. Ñàkk itam ñaar la, ñaari xeet la: ñàkku zahir ak ñàkku baatin. Ñàkku baatin mooy ubudiya boobu ma wax nga di ko dund. Loolu yooyu mooy melooy murid saadix, mooy melo, mooy ab suufi itam. Buñ seetloo itam ñi nga xam ne ñoo ko taarifaat it, ñoo ko xamlewaat moom tasawuf it, daanaka duñ génn wax ji, danañ ci ñëw incha Allah ci jotaay yi di ñëw. Mën nañoo taxaw foofu, bu des bu amee laaj ñu motale ko. Waaw.
Ban diggante la war a?
Waaw, Maanaam nit ki njëlbeen gi nga xam ne, xam nga njëlbeen gi moom daa mel nit ki daa war a jéem a làqu rek. Làqu na jubluñ ci yow nga tëju nii, waaye bul jéem a siiw, bul bëgg a siiw, bul bëgg kenn xam la. Bu sa yitte itam di am ay xarit ak àndandoo ko yow, yow sa yitte na nekk jaamu Yàlla. Koo àndal itam, masalan bu nit ñëwee mën ngaa jëflante ak moom kii nii, waaye nag sa yitte na nekk ci li nga war a def ci ay jaamu Yàlla, nga def ko ni nga ko war a defee ci bis bi. Loolu nag boo koy def, xam nga maanaam doo nekk kuy génn waxtu ne, doo nekk maanaam, xam nga daa am nit ñoo xam ne suñ dund gi rek seen yitte mooy dañoo am ay garam place moom, nga xam ne bërëb boo xam ne moom heure bi faaw nga dem fa toogi fa, bu ko defee ngeen toog lu ne ngeen dugg ci garam place yooyu nag. Am suufi ak murid dëgg-dëgg moom garam place yooyu du ko am. Loolu nag xanaa garam place boo xam ne dañ fay waxtaane mbaaxu sëñ bi, te loolu fi ne yombatul fi ne ba garam place moom lu ne lañ fi wax léegi. Waaye li sëñ li nga bëgg a laaj mooy diir boobu lan la yow? Diir boobu moom mënoo koo limité moom. Diir boobu yow Yàlla la cay génne. Xam nga murid bi moom Yàlla lay wëlbati rek. Maanaam Yàlla da ngay dem ba Yàlla teg la ci situation boo xam ni faw da nga koy génn. Fi ne tey man ngaa toll diggante bii ma bii ñuy wax ni nga xam ne da nga ci war a giim ak nëbbu ak dund daanaka ci tumuranke googu ak wéet ak sa bopp. Diggante boobu xam nga kenn du la yittewoo, nit ñi ci boobu duñu am ci yow soxla fene. Foo nekkul it kenn du xam ne nekku fa, maanaam duñ la bàyyi xel. Foo nekkit duñ bàyyi xel ne yaa nga fa, maanaam kenn du la limaale ci dara. Waaye da nga mën ngaa dem ba lu ñuy def limaale la ci, nga xam ne yow lañ cey nekk. Loolu mooy kon Yàlla génne la ci xaal boobu, indi la ci xaal bi. Xaal boobu bu dee soo fee tajrid lañ koy wax. Tajrid mooy yow bu la Yàlla génne ci lépp. Waaye boobu nag mooy yoroo njaboot, yoroo ay soxna, yoroo dara. Waaye boo demee ba am soxna moom da ngaa war a dem ci marché bi lijjanti loo leen jox. Waaye waroo toog rek, parce que loolu mooy génn nga ci. Fi ne tey ki bëgg a dund tajrid fi ne mutu fi dañuy wax ne kooku fi ne ay soxna yooyu da ca war a génn moom ak kër, ndax mooy tax mu mën a des ak suñu borom. Ñooñu ngay gis fi ne ci àll bi, ñu nekk ci biir digg àll bi di wër ci àll bi, duñ nekk fenn, duñ am kër, duñ kii fenn. Saa yu ñu demee nag ba am kër nag nekk ci biir nit ñi di faw ñu dem ci marché ba, xam nga mooy génn nañ ci xaal bi fi ne ñu ngi ci xaal bi. Te bu fekkee même buñ yorul kër itam te masalan dem ba war a jàngale fi ne ñu soxla leen ci am njàngale, ñuy jàngale yor ay kii, yor daara, nit ñi di ñëw ci ñoom ni loolu xam nga ba yow génn nga ci xaal bi moom. Maanaam xaal boobu du ci gën yaay dogu ne naa ci génn nag, ma naa ci dugg, maa Yàlla la ciy génne. Yow fi ne boo seetloo sa bopp rek di nga xam xaal boo nekk, di nga xam yaa ngi ci tajrid wala yaa ngi ci beneen xaal bi nuñ koy waxee sax. Ibnu Ata'illah Sikandari ci njëlbeen nga wax na ci ñaari xaal yooyu ci njëlbeenu xikam Ibnu Ataillah mi ngoog.
Ki def bàkkaar bi, xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam day def tomb yooyu si xol.
Waaw.
Du tee it malaaka yi bind nañu.
Waaw.
Comme dana ñaari kii moo koy def istixfaar, am riwaaya boo wax maanaam tudd Yàlla tamit.
Waaw.
Ba xam bu fekkee dafa jéggalu sax, mën nañoo far bàkkaar. Waaye jëmmi tomb boobu ba xam tamit les sax.
Tomb bi kay day far, buñ faree bàkkaar bi rek tomb bi far na. Maanaam xol moom mi ngi moom lu sell la, ba muy jóge ci suñu borom lu sell la. Moom fitratallahi allati fatara annaasa alayha, lu sell la. Mi ngi ak lépp leeru kese la moom, mu ngi mel ne ruuxu doomu aadama ak leer la. Léegi nag li koy xajamal ak li koy lëndëmal mooy bàkkaar yi. Bàkkaar yooyu nag booy def jéggalu Yàlla wala ngay tudd Yàlla wala ngay def lu baax rek fi ne mën ngaa romb nit sarax ko rek fi ne, maanaam sa ruux delluwaat ci leer nañ, tomb yëpp ñu far ko. Waaw. Fi mu ne boo gisee Seydina sëñ mag bi nett na ca Silkul Jawahir labbe boo xam ne dafa tëj 60 at di jaamu Yàlla. Yàlla dogal bu amee juróom ñi, xam nga labbe yi dañ daa yàgg ci seen sawaami yooyu. Bi mu génnee, bi mu amee 60 at yoo xam ne lépp da ko doon tëju di jaamu Yàlla. Bi mu génnee nag fekk mi ngi ko mburu, mu am ku mu romb ko aajowoo, mu sarax ko mburu wi. Dem nag ca dex ga nag di xool rek, far gis fa soxna soo xam ni soxna si jural ko fitna joo xam ni labbe bi lijjanti dugg ci mbir, maanaam lijjanti num jëflanteeg soxna si ba Yàlla dogal mu njaaloog moom. Xam nga léegi nee na nag malaayka yi suñu borom natt loo leen, natt loo leen, maanaam ñu xool 60 at yee mu jaamu Yàlla yëpp, mooy Yàlla gi mu fi mooy Yàlla ëpp ko doole, nga xam ne moom far yow 60 at yëpp. Waaye nag bu ñu xoolee mburu yi mu sarxe itam Ëpp doole maanaam mooy yàlla gi, mooy yàlla li mu fi def nii. Ndax jaamu yàlla yi ci boppam la yem, julli yeeg war xam yow sa bopp la yem, waaye mbur wi da laa jéggi, aaja la joo xam ne da laa jéggi dem ci keneen, mooy jëf joo xam ne daa jéggi dem ci keneen, keneen jariñu ci fi ne moo ëpp doole jëf joo xam ne daa yem ci yow kese. Moo tax xeeti jëf yooyu baax yooyu yëpp nag fi ne day fari bàkkaar. Am na bàkkaar yoo xam nag yooyu moom lu mel ne xaqi nit ñi moom ay bor ak yëf yooyu moom dara da ko du far moom, lu may lijjanti ko rek. Mi ngoog, bismillah. Yow waaw, nga dëgg de. Maanaam loolu nag xadis boobu benn loolu du xadis, daa mel ne ci nattukaay mutasawwifa yi kii yi bokk mu nattukaay nit xadis yi, loolu moom du xadis, waaye nag wax ju am solo la, ju wér la itam. Ñeenati mutasawwifa itam dañ koy askan yonente bi, comme Imaamul Ghazali masalan. Mi ngoog, mooy nit ñi ci nelaw lañ ne, buñ ba buñ yeewoo, buñ faatoo ci la ñuy yeewu. Wax jooju nag noonu mu ko waxee noonu la wére fi ne, maa noonu ci nelaw lañ ne fi ne. Nelaw yi mooy li nu umb daa bari, maanaam dund gii nii dund la goo xam ni gu toll la, bokkut ak dëgg-dëgg dund. Dëgg-dëgg dund fi ne ëllëg la am, yowmal xiyaam la am. Wa inna al axirata la hiya al xayawaanu, xayawaan maanaam foofu la am. Fii nag moom mi ngi mel ne tey boo tëddee nelaw, xam nga da ngay mel ne ku nekk ci sa ful la fi ne, di dem ak dikk, dugg ci oto bi di bëgg, léeg-léeg nga nekk ci kii di wax, mel ne ku nekk sa ful la. Waaye boo yeewoo da nga xam ne lee bokkut ak dëgg dëgg dund gi dëgg-dëgg. Maanaam noonu nag ni dund gi mel ci nelaw, noonu la alaxira mel suñu dund gi fi ne. Waaw, nit ki bu faatoo ci lay yëg ne ndekete fii mu nekkoon bokkut dara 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 ak dëgg-dëgg dund. Maanaam fii moom du dund gu am solo, fii turu dund rek moo fi ne daanaka, waaye du dund gu am solo. Dëgg dëgg dund fi ne maanaam mooy ginnaaw faatu la. Waaw, ndax fii da nga nit ki dafay tënku fi ne, yow xamoo dara, da nga mel ne ku nekk ci kees rek fi ne daanaka. Yow xëy na sax am nga tawfeex yi, maanaam kees gi ñu ubbi la ci ñaari bën bën yoo xam da nga mën a gis li xew miir yi, waaye fi ne lu weesu miir bi xam nga xamu, maanaam yow xamoo ci li xew dara fi ne daanaka. Te da nga néew doole, néew kattan, jamono tënk la ak bërëb yooyu yëpp nag fi ne boo faatoo fi ne yooyu amatu ko. Nit ki faatu fi ne jamono ak bërëb yooyu yëpp tënkatu ko. Dund googa daa wuute gii ko lool. Gii moom boo ko xiyaasee ci goog ëllëg ga comme nelaw ak yeewu fii nii, noonu la mel. Loolu lañ jublu ci ma, loolu mooy maanaam xadis boobu, loolu mooy maanaam bokk wax jooju bokk. Xam nga doomu aadama li tax yàlla sàkk loolu bu ci nekkul rek, maanaam tey fi ne tey day gis ci alxuraan mu wax ñoo xam ne ñoom da wax ne gisuñu, fekk dañoo gisul dëgg la jublu. Xëy na ñi ngi gis nii waaye xooluñu, maanaam gisuñu dëgg-dëgg mbir yi, xamuñu li xew daal, li Sëñ Muntaxa xamuñu li xew.
بان لكل من له معقول
Nga kon yaakaar naa mënees naa def ñaan.
أن وسيلتي هو الرسول.
Rahmaani rahim, alhamdulillah.
بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا.